Démb lañ war a commencé di gëm Yàlla ba keroog ñuy dugg ci biir suuf.
Ah bon, ndax?
Xam nga ndax lan? Tey jii Ousmane Sonko bi mu nekkee prison.
Waaw.
Ousmane Sonko nee na ñoom dañ ko jox lal, jox ko lépp loo xam ne nii war na ko jëriñoo, jox nañ ko ko ci kaso bi. Du dëgg?
Waaw.
Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne mooy candidat Yàlla bi, ñoom dañ ko jox benn perron bu ndaw boole kook ay nit. Dafa jënd sax, dafa yónnee ñu jaay ko mbuusu ndox yi, kii mbuusu sachet ndox yi, pour mu mën ci njaganaay. Kon dafa wane ni Yàlla fi muy làq mbërëm nit du ko gis. Moo tax nit lan moo ko jig mooy lépp lu mu gis mu rafet.
Waaw.
C'est que gagné nañ. Mais ñi ñu gagné, est-ce que rafetoon nañ ci?
Dès le début quoi.
Waaw, ci commencement bi.
Waaw.
Parce que président bi nga xam ni moom fi ñu ko tëjoon, dafa dem génnee ci xaalisu boppam, yónnee ñu jëndal ko sachet ndox yi pour mu mën cee njaganaayu balaa boppam di tëdd ci dër bi. Léegi lan moo la wan ni gisuloo ni kii moo lay remplacer ba mu tëdd ci dër bi? Moom tamit yaakaarul woon ni moom mooy remplacer tëdd ci dër bi. Kon réew mi képp kuñ ko jox, xamal ni Yàlla mi ko teg sa loxo mi ngi lay xool pour bu koy jël.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla tamit démb am na am, xam nga tey démb jaañnaar.
Waaw.
Xam nga lan moo jiiñ njaag? Xam nga jiin njaag? Xam nga li jiin njaag? Xam nga ci olof?
Lan Lan moo jiin njaag?
Xam nga lu jiin njaag ci olof?
Déedéet.
Yow xam nga ko, lu jiin njaag?
Ak man bi ma xalaat ak bi Jaañ naa xalaat bi nga xalaat bokk.
Mënta bokk.
Yow waxal sa xalaat ñu utiliser ko.
Waaw.
Ndax borom xalaat kaay.
Lan moo jiin njaag?
Dafa ñor.
Waaw.
Boo déggee ñu naan lu jiin njaag, c'est-à-dire njaag mooy comme Balla Gaye buy baax, ki koy jiin Balla buy fecc, mën nga gis fecc mi rafet ba nga xam ne yow Balla Gaye rek ngay gis.
Waaw.
Mais doo gis kiy jiin Balla. Démb li jiin njaag moom mooy njaag. Njaag nag mooy Ousmane Sonko. Moom mi jiin njaag. Parce que démb moom moo jiin njaag. Parce que tey est-ce que xam nga Ousmane Sonko démb li mu def, Khalifa Sall mënoon na ko def 2019, mais dafa kott bal bi paasul. Ousmane dafa paas bal bi. 2019, imagineel Khalifa Sall fi mu tolloon bu ne woon vooteel leen diw boobu, Yàlla mayoon na ko doole bi, defu ko. Yaa ngi dégg? Mais kii tey bi ko Yàlla defee, moom Ousmane Sonko dafa paas bal bi, dafa gis ni munta dem, mu paas bal bi. Mais Ousmane bu noppi woon ci biir kaso bi bañ a wax ni nañ sànnil kenn, kon démb njaag kenn du ko jiin. Moo tax ma ne la démb li jiin njaag Ousmane Sonko la, moo jiin njaag.
Moo jiin njaag.
Waaw.
Waaw.
Démb lépp li am, Yàlla tamit ci loxoom la ko jaarale. Parce que xam nga ñi nga xam ne nii tamit dañ leen gagné. Est-ce que xam nga ban problème lañ am?
Waaw.
Yàlla daf leen tànnal candidat, ñu bañ. Ñu bañ candidat bi Yàlla tànn. Yàlla yëkkati candidat boobu teg ko ci loxoom ne ko tànnal candidat, koo tànn ànd naa ak yow, ànd naa ak yow.
Ok.
Mu tànn Bassirou Diomaye Faye. Parce que Yàlla noonu lay defee ay yëfam. Xam nga olof daf koy wax ne Yàlla bu rëddee nga far.
Waaw.
Mu rëdd nga far. Dalay far gas ba mu xóot suul la ñu rëdd sa kaw. Parce que ñii la fait que tey ñoom ñu gis ni Ousmane Sonko mi, parce que ñoom li ñu doon wax Bassirou Diomaye Faye, daanañ ko wax Ousmane Sonko naan non kii présentable munul nekk lii, munul nekk laa. Léegi yow ki nga tànn ne présentable moo présentable ca Yàlla. Yàlla tànn ko, indi ko teg ko suñu kanam. Kon daal li ma si mën a jàngat daal jànnaar mooy gars yi nañu xam ni réew Yàlla moo ko moom. Parce que tey suuf si ak géej gi moo ñu mag fuuf, mag suñuy maam.
Mais premier tour bi ñëpp dañ doon am yaakaar que ni du am, deuxième tour la ñuy dem. Mais nombre bi Bassirou gagné dafa bari ba premier tour la ñu mën di yam finalement. Ci premier tour yi ba nga taxaw ci ñu wax ci, est-ce que aussi amoon nga yaakaar boobu noonu que ni dinañ dem premier tour la yëf yi di jeexee? Parce que gis nga ku mel ni Bougane mu ni du may waxagum kan laa jàppale fekk demuñ deuxième tour. Donc ñu bëri dañoo jàppoon ni deuxième tour lañ jëm, finalement Bassirou gagné ko par premier tour. Donc ban observation nga am ci loolu aussi?
Man de man sama nat yàgg nañ toog man ak yow, ma ne la Amadou Ba du gagné.
Waaw.
Xam nga lu tax Amadou Ba du gagné?
Waaw.
Amadou Ba biñ ko tànnee ba pare defuñu ko woon candidat, xamoo loolu?
Ah bon, lu tax defuñu koon candidat?
Xam nga dañoo tànnoon Amadou Ba, bàyyi ko mu dem ci àll bi. Biñ ko defee candidat mooy bi ko Macky Sall woowee, woo waa APR ne leen jàppale leen ko. Candidat wu 4 jours mën na gañ.
Ah, mooy bi muy campagne Macky woo ko.
Waa kay.
Ah, boobu la koy doo koy wax jàppale leen.
Amadou Ba dañ koo tànnoon mais nekkul woon candidat.
Ok.
Biñ ko tànnee ba pare, xaw ma seetlu ngeen ko, xaw ma seetlu leen ko, dañ ko tànn bàyyi ko muy lëw-lëw yi rek di demal boppam. Léegi nag bi boobu dañ ko tànn, biñ ko defee candidat 4 jours la, 4 jours ndax Amadou Ba mën na ci gagné kenn.
Kon bu ko Macky jàppale woon jàppale bu war, mën na am dara.
Te biñ ko tànnee, biñ ko tànnee lañ ko def candidat.
Waaw.
Dinaa ko ragal man, mais dañ ko tànn te defuñu ko candidat. Amadou Ba biñ ko tànnee defuñu ko candidat, dañ ko tànnoon kese yam ci.
Mu dem.
Biñ ko def
Waaw, dama souviens, mooy bi ko Macky di woowaat noonu ci palais bi.
4 jours la am. Léegi biñ ko tànnee ci 4 jours la am lii mu am. Ba pare état bi ak ñoom Amadou Ba. Amadou Ba demoon na bay trouver ñoom kii, ñoom Ousmane Sonko. Benn bis dama ko gis ci Tiwaawoon muy wax ak mag ñi ba mu yàgg daan ni man maa ngi wax rek mais gisuma fi ndaw ñi. Laa ni uu Amadou yal na ko Yàlla nëbb lii. Way gisuloo ci lañ ko indil benn ndaw mu taxaw ci wetam. Léegi Amadou Ba demoon na bay trouver ni muy gañee ak ni muy amee ñu ko sànnil. Mais ci Tiwaawoon xam naa xelam daf ko nat, mais carrément carrément boobu xawoon na cof li ko doon may dara, mais en 100% xelam nekku ci. Te man biñ demee Tiwaawoon mu ne maa ngi wax rek te fii mag ñi dong laa fi gis, gisuma fi xale yi. Si laa wax ki ma dendal ne ko Amadou Ba bii am na loo xam ne nii man duma ko wax sax ci émission mu di ko dégg. Xamala la ñoom dañoo dem ànd ak ay paa.
Waaw.
Paa yoo xam ne 1960 ñu ngi fi ba léegi. Bi ñu àndee paa yi ticket boo ñëwee léegi paa bi dalay wax ni man paa bi day ñëw ak ñeenti jabaram ne la ñun ñii ñëpp ni yow lañ àndal. Te da ngay gis ni foo wootee paa bi day ñëw, ñeenti jabar yi ñëw. Léegi xam nga da nga naan waa kër gale man lañ àndal. Léegi ñeenti jabaru paa bi konteel jabar bu nekk am na juróomi doom.
Waaw.
Léegi bu paa bi génnee nekk cinq personnes, paa bi ak ñeenti jabaram do ñeenti jabar yi kenn ku si nekk ak juróomi doomam bu sànnee gañew la.
Dëgg la.
Loolu la état bi gisul. Technique bii la état bi utilisé wul ba daan. Parce que man bu ma ñëwoon tey man ak sama jabar kese dama naan la yow lañ àndal. Léegi sama ñeenti doom yi fa nekk su ma génnee ma ak sama jabar sànnil la, sama ñeenti doom yi sànnil Sonko.
Waaw.
Anama man lii moo leen mbàquloo. Xam nga loolu. Jël bi fii la daanoo. Amadou Ba nag bi mu demee Tiwaawoon tuutee tee mu trouvé ko. Parce que day wax ba mu yàgg mu ne man maa ngi wax rek mais gisuma fi benn ndaw.
Benn ndaw.
Indil leen ma ndaw ñi.
D'accord.
C'est que Diagne dëkk bi léegi moo changé.
Waaw.
Ba pare léegi li fi ëpp li ci kaw li ngay mën a gis.
Waaw.
Mag ñee ko yor. Mais li nga mënul gis li nga xam ne nii dafa baatine ndaw ñee ko yor.
D'accord. Jërëjëf Assane, s'il te plaît, ba mënee wàcceel aussi numéro serveur bu ko defee nit ñi bëgg a dugg peut-être joxe seen xalaat ci élection yi passé démb ñu mën ko def. Tické Laobé, yow tamit ban jàngat nga am ci élection bi passé démb? Démb li xale yi doon wax naan xëdd tëdd yeewu ndogu jubilé moom moo am, c'est-à-dire jeunes yi dañoo teel a yeewu 8 heures ñu ngi ci bureau de vote yi, dem voté ji, dem toog di xaar résultat. Tické Laobé, yow sa njàngat bu njëkk ci élection yi, naka nga gisee démb élection démb yi?
Ah, élection yi kon ni Jimbori wax rek mu ne laa la sama wax du soriwaat parce que instant yi lu nu wax ba mu sotti booba tey ñu ngi wax, wax nan ba mu sotti tey, wax nan ba li nga xamante ni moo taxoon ñu doon wax sotti na. Fi mu ne leneen li mooy dañuy daal di toog rek jubluwaat si leneen rek te bàyyi ki nga xamante ni ne moom lañ teg ci réew mi, moo nekk ci réew mi actuellement, doon fi président, ñu def ko cinquième président teg ko ci réew mi. Ah, xanaa ñu seetaanaat ko rek mu liggéey, ñu xoolaat beneen phase, ndax comme te wax nañ ba élection yi ñëw fii, wax nañ ba nu woote ba pare, wax nañ ba teg fi président bi. Ah, wax amaata fi lu ñu fi waxaat.
Waaw, non, du ñàkk ni nga gisee démb élection yi ni mu
Ah, mais li ma ko gisee mooy kon gis-gis nit ñi ne parce que nee nañ fii élection bu mel nii mosu fi am.
Waaw.
Ñeneen c'est la première fois mu jaral leen ko.
Waaw.
Parce que sénégalais yi dañoo génn, ku nekk day défendre boppam, moo tax ñu génn actuellement ku nekk défendre sa bopp. Parce que réew mi kat danoo demoon bu ku nekk nag ñu toog nag bàyyeeku, waaye fi mu ne dem ñëpp danoo takk def union fait la force, ànd bégal seeni xol. Ndax sénégalais ku ci nekk yaakaar nga ne li nga def mooy bëgg sa xol, yaakaar nga ne boo génnee li ngay def nii mooy neexal sa xol.
Waaw. Waaw.
Démb suñu borom sotti na si ndox bu sedd, dara lu fi lu ñaawte amu fi, xeex amul, dóorante amul, bakkan rotul, kenn jamu fi kenn, kenn def fi dara. Ba tey dugg na ci bisimilahi rahmaani rahim ba génn si alhamdulilahi rabbi alamin. Kon nag li ci des mooy ñu jéem a xool ki nga xamante ni dañ ko fee teg, ñu suivre ko, xool liggéeyam.
Mu jéem a def li nga xamante ni ki fi nekkoon moom la def. Muy lan? Liggéeyul, ñu bambarde ko. Moom suñu borom teg na ko fi, ñu ànd moom fas yéene liggéey rek, ñaanal ko rek. Yéen bu oyof si boppam rek. Lii de laa gis ci élection.
D'accord. Premier tour bi nag, ñi bëri doon wax xaar ñoon premier tour ñu gagné élection yi par premier tour, dañ doon dem foog ñu dem deuxième tour, mais finalement premier tour la élection yi yem te Bassirou moom moo ko remporté. Est-ce que yow bokkoon nga ci sénégalais yi yu doon xaar ñu gagné ko premier tour?
Non, non. Musuma xalaat ci këru àdduna deuxième tour day am. Musuma xalaat ba ni ma yeewoo jour élection yi démb. Musuma xalaat ne deuxième tour day am. Ñoom ñaar ñëpp, ku ci nekk sa côté, ku ci nekk dama naan la ku njëkk a gëm mbir mi démb gañ jël rek la woon. Waxoon naa la fi keroog. Waxoon naa la gañ jël la. Biir na ma ne wax xamoon naa ne ñoom ku ci nekk da sa morom boo ci rawee sa morom lu toll ni tarafata ay ni perte na, ndax deuxième tour du am. Waaw, parce que Sénégalais yi dañoo takk ba jekk nag démb, takk ba mel ni gaynde, takk ba mel ni jànjaari borsa, ñëw taxaw démb. Démb moom bu ngaa dégg dëgg, démb dañ doon am rek wala ñu toog.
Waaw.
Moo tax mu demee noonu.
D'accord, ñu Ñu fàttali leen bu leen neexee mbokk yi ci kanam tuuti.
Clarisse, merci beaucoup.
Assane, s'il te plaît, nga tegal ñu numéro serveur yi, bu ko defee les téléspectateurs yi seetaan ñoom tamit mën a dugg ci direct bi, joxe seen xalaat ak seen jàngat ci élection présidentielle yi nga xam ne moom la ñu génn démb. Ñu daal di koy waxtaanee rek ci antenne bi ci Albourakh Events TV. 18h jot na ba tegtal 26 minutes. Alors dikk Jimba, ci yow laay dellu ci waat ci élection yi ba léegi. Démb ñu bëri ci candidats yi, plus de 13 candidats génn nañu félicité Bassirou Diomaye Faye, ne ko yow yaay gagné, yaay cinquième président. Nga njëkk ma wax ci 13 candidats yooyu noonu, loolu ñu def ni ko réew mi rafetloo. Beneen bi ci des moom mooy Amadou Ba, démb ñëpp dañu doon xaar mu def ko, mais defu ko, tey la ko def. Am na ñu bëri ñu wax que ni c'est un peu trop tard. Naka nga gisee loolu aussi?
Waa, xam nga démb booy seet Idrissa Seck, vraiment boo gisee fii mu nekk, mu nekk fa, dafa am loo xam ne moo ko teg. Khalifa Sall tamit fii mu tegu dafa am lu ko fa teg.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Ñoom ñu ci ëpp ñu kàngam politique yi.
Waaw.
Fi ñu tegu nii ñoo fa teg seen bopp. Parce que gis nga jaañaar boo nekkee askan. Bul xam nga commencement bi politiciens yi su bari commencement bi dañuy trouver askan bi, mais bu ñu demee ba ci ba mu yàgg askan bi da leen di réer. Te démb dafa am ay candidats yoo xam ne askan bi daf leen a réer, gisuñu askan bi.
Mooy yenn candidats yi.
Waaw, non, boo gisul askan nooy gisee carte? Doo gis carte. Ba pare, est-ce que xam nga ñoom day chaque jour ñi nekk ci suuf, xam nga Bassirou Diomaye Faye musta bokk élection, musta nekk ministre, musta nekk député, musta nekk maire, musul talaale dara. Ba pare amul alal bu ñuy wax. Tey lan moo tax askan bi tànn Bassirou Diomaye Faye? Ba pare Ousmane Sonko proposé leen ko, ñoom ñu nangul ko, askan bi nangul ko. Xam nga lu tax? Parce que Bassirou Diomaye Faye dafa askane ba mu ëpp, dafa jege askan bi ba mu ëpp. Parce que dafa jóge ci luñ ñun lu ñuy dund, nekkaat ci ñun lu ñuy dund. Léegi xam ñu xam li askan bi di dund. Kooku moo la gën a jege askan bi. Mais ñee ba ñu jógee ci askan bi moo yàgg. Booy boo yoree oto 300 millions di ko dawal,
Waaw.
di ndekkee yow lu mu dee dee 100 000 francs, di dépassoo lu mat 200 000 francs añ, 300 000 mooy sa reer. Sa kër clim yi léppay tàkk, ventilateur yi léppay tàkk, frigo yi léppay tàkk, ku ñëw nga jox ko. Est yaag askan bi foo ne foo fan nga fan yaag askan bi fan ngeen daje? Ci ñoo xam ne bu ñu joxee dépense su tey bala ñoo joxe dépense suba am problème.
Waaw.
Gis nga ñii ñuy dénk dañ ñoom ñàkk bis bi ñu ñëwee di ñu campagne te dénk guñ leen. Si la ñuy xamanteeg ñoom. Mais bu ñu leen xasee dénk, damay gis ni ñun ci lañ leen di gëj a gis, ñoom tamit si lañ ñuy gëj a gis. Parce que le fait que président bu toog munoo xam ba xam lan moo la daaneel ci Touba, lan moo tax Touba sànni luñ la, lan moo tax Kaolack sànni luñ ma.
Est-ce que du vote sanction la? Sénégalais ñoo leen mere, sanctionné leen?
Non, déedéet.
Waaw.
Mais même buñ lay sanctionné tey, su ma ñëwoon si liggéeykaay bi ñu sanctionné ma, est-ce que du ma xam ni sanctionné nañ ma?
Waaw.
Mais état bi ak ñi fi nekk dañ leen di sanctionné te du ñu yëg ni ñii sanctionné nañ ñi. Loolu moo ma jaaxal. Pourquoi? Sa liggéey yow bu doxatul, est-ce que amoo droit yëg ni liggéey bi doxatul? État bi ñaata at mi ngi fi xam ne liggéey bi arrêté bu yàgg ci askan bi te yëgul ne liggéey bi arrêté nañ ko. Mu continuer moom di liggéey. Parce que xam nga lan la? Tey Touba État waroon naa xam ne Touba duñ ko sànni.
Ah, lu tax?
Xam nga lu tax duñ ko sànni?
Waaw.
État, boo duggee ci réew, boo duggee ci dëkk, est-ce que waroo xool yow lan nga defar askan boobu ba mën leen cee convaincre bañ sànnil la, nga ne leen man kat dinañ ma sànnil ndax lii? Lan la état bi di wax ci Touba ni lii defal naa leen ko, dañ ma ñii dinañ ma sànnil? Booy sa ndox fii Dakar, boo toogee ba facture ndox ñëw, ay ñaata lay doon? Du ay 7000 francs, 15 000. Touba, est-ce que xam nga seen facture ndox su weer fii ba weer bi dee, léeg-léeg day jàpp, mën na jàpp 45 000 francs ba 50 000? Xam nga ndax lu tax? Ndox bi ñuy root mu nekk ndox bu neex, bidon 100 francs lañ koy jënde ñoom. Léegi bidon 100 francs bu ñu ko dee jënd ticket, ñoom chaque jour li ñuy naan pour mu doy leen, waxuma ñu sangu ci de, duñ ci sangu. Beneen ndox bi la ñuy sangoo, ndox boobu la ñuy naan. Léegi bu ñu ci bëggee togg ticket, bëgg cee naan, léegi 1000 francs bidon dinañ ko jënd par jour. Léegi bu jëndee 1000 francs, 1000 francs, 1000 francs, 1000 francs ba weer bi dee, ñaata la ticket? Du 30 000 francs?
30 000 francs, waaw.
Léegi yow nga fay facture 7000, man facture 7000 laay fay sama kër ndox wala 6000. Lu gën kaa néew, ku gën a seer la facture ci Dakar, 15 000 francs lay fay. Léegi kee 30 000 francs, mënoo leen indil ndox mu neex. Yow léegi lan nga leen defal pour convaincre leen ci?
Bëriwul de.
Ba pare état bi, est-ce que xam nga état bi dañoo xaw a nelaw?
Ah bon?
Dañoo jël politique gu état bi fi nekkoon, politique gu Abdou Diouf, moom la ñu jël bëgg ko politiquer Touba. Duñ ci gagné. Xam nga lu tax?
Waaw.
Bu njëkk ba da nga daan ñëw fekk sama sëriñ man.
Waaw.
Di sa sëriñ yow. Comme sëñ Sidi. Yow da sama sëriñ. Di sa sëriñ, di sëriñu Tické Laobé, di sëriñu imam ak Assane ak ñoom ñëpp. Ñu bokk ko.
Waaw.
Léegi politicien bi da daan dem teral suñu sëriñ rek, ñun ñëpp nekk moo teral suñu sëriñ, sànnil la. Noonu lañ daan convaincre.
Waaw.
Léegi nag convaincre boobu ñu daan convaincre moo doxatul. Booy li nga daan teralee seen sëriñ, da ngay ñëw di ko teralee sëriñ bi, booy yi gis ni yow sëriñ bi nitu diine la, du gis ni yow da nga ñëw pour naxe, mais booy yi ñooy gis ni yow da nga leen a bëgg a nax ci sëriñ bi.
Moo tax dañ lay bàyyi nga teral sëriñ.
Dañ lay bàyyi ak sëriñ bi yow, bu ñu paree njuuy la ci carte yi. Loolu moo tax ñu daanu Touba. Wax ma leneen lu leen daane lu dul lii. Ndox bu neex tikke mënoo leen ko indil. Ba pare Touba ba Touba daj, kan ngeen fa xam? Mënoo fa wàññi juróom benn nit yuy liggéey ci état, ku état jariñ.
Waaw.
Amu fa. Kon ñu daanu fa jël jaaduwul.
Waaw.
Dañuy daanu ba xalam.
Te Touba lañ gën a daanoo sax en terme de vote.
Ba pare Touba Xale yi ñoo yor kër yi.
Nombre bi daa bari trop waaye.
Xale yooyu ngay di yuuxu, nga naan ñii amuñu carte d'identité, yaakaar ko ci mag ñi. Xale yooyu ñoo yor kër yi. Ba pare Touba ci boppam, xale lu mu tuuti tuuti, koo ci jox mën na bind.
Waaw.
Kon kuy nelaw newu. Pourquoi yow nga ñëw bëgg leen nelawal? Waxal rek, même bu dul loolu sax, Sëñ Touba dafa yee ñëpp. Comprendre ngi ni ma la wax? Léegi waxantuma la ak ku xam ni murit day teel a gis saay-saay.
Waaw.
Comprendre ngi ni ma la wax?
Dëgg la.
Parce que sëñ bi xeex saay-saay moo ko waral mu dem géej ñëwaat. Kon yow mënoo ñëw di saay-saay, saay-saay bale weex, yow ngay saay-saay bu ñuul, bëgg leen a nax. Xam nga kooku munta nekk. Loolu moo leen daaneel biir Touba.